Waaw, di nuyoo waat waa trio bi. Ah, Chérif Mbodj sama mag.
Waaw, ñun di am mbégte, ñun dañu am mbégte bu rëy, Pa Ousmane.
Wirci. Waaw, xam nga Jaw nag wax si dama si sawar. Ndax yaayu Jaw, Mbay Balaay mi moo ko njëkk a dawal concours agnelle. Mu jël première, yaayu Jaw. Waaw, 2017. Mbay Balaay mënut a wax tur wi, naan wit nay la tudd, Mbay Balaay naan ko wit si wit. Waaw. Aha, Alla Gueye sama mag jox ma ko. Ma teg ko si taawu avenir bu Pape Ndaw. Ma teg ko si taawu avenir bu Pape Ndaw, muy Reuse, mu jur ñetti doom, Jaw mi ak ñaar yu jigéen. Waaw, gënoon si tuuti après ñaar yu jigéen ñi daanu. Moo tax ma ne Jaw c'est le meilleur meilleur triplé du Ladoum.
Macha Allah.
Waaw, vraiment.
Xar day bindu
triplé la.
Triplé la.
Triplé la ca tëggin ba la.
La daam tey jii jël première ak ñamu topp ca ginnaawam, tey nga xam ni descendant am ba tey Diaw Fall Fara doonu na ay maamam.
Beneen bi ci gën a extraordinaire, Chérif Mbodj, nga xamante ne tey kooku nga xamante ne kilifa traversé ñaari guy, avenir juddu. Nga xamante ne avenir heure boo ko waxee sa xel faw mu dem bu baax a baax ca Waalo Mbodj moomu la nga xamante ne xar yu doy waar lañ, ndax Waalo rokam la.
Yaayu Waalo Mbodj.
Mooy cinéma ba. Moo ñëwoon foire oho.
Doy waar.
Jaw Farfara gi noonu.
Fall Fara.
Mbay Balaay.
Mais nag kan mooy bàyyi Diaw Fall Fara? Rës.
Reuse moom lay wax.
Rës.
Mooy cinéma bi.
Mais Xaadim nan lay def ak bis yu sedd yi ak dëkk yu sedd yi?
L'histoire retiendra.
Defoon na ko Rës ak Touba.
Fii la doonee.
Def ko Diaw Fall Fara ak Tiwaawan.
Toi et moi.
Lan mooy secret?
Mais toi et moi ngi nii.
Mu ngi nii.
Sama yaram dafa daw.
Waay waay, Samba Ruusu.
Waaye élevage nii la.
Samba Suuna Lu extraordinaire.
Élevage lu doy waar.
Mais Samba Suuna laa bëgg laaj. Samba Suuna. Xaadim judul lu xar. Mu dem ba toll nii am macération yu toll nii, man xam naa gëm-gëmam ah.
Jël meilleur auteur 2018 foire Louga. Ñu teg ci 2 weer mu dem Touba jëlaat meilleur auteur Touba. Kii ñëw jël meilleur auteur Tivaouane, toj na fi. Doy na.
Est-ce que loolu, Pa Ousmane, da nga li mu wax, est-ce que war na mën a bañ a nekk?
Mais yaayam dafa jëloon agnelle 2017. Ndijaayam di Dubaay jël première agneau.
Baayam jël 2018 meilleur auteur Louga.
Moom mu def ko Tivaouane. Dafa dondu ay naanaan.
Ñaari guy.
2019 moom mu ñëw Tivaouane jël meilleur auteur.
Ñaari guy ñu xam ne 2016 moo lakkal femelle Sénégal gépp ci Sénégal.
Lakkal tam rakkal ram ses daj dëpp
bi. Ñooy champion la.
Mais avenir maamam.
Macha Allah.
Dem na Fiara, ñëw na Tëngéej. Avenir maamam dem na Rera. Muy fekke ma toj fa Pape Ousmane moom mi nga xam ne mooy.
Pa Ousmane Mbaye Balaay da am loo xam ne saa ma koy def xar bu jot laa koy def. Fa ma xoolee xam ne tuddiwu ma. Man maay seer seet di ko mbétatal da xaataa ko watta xanaa.
Mu ngi noonu. Oho.
Mu ngi noonu.
Nga xamante ne Hikmatul moo ko indi.
Bergerie Xidmatul Xadim Xadim Sow.
Toi et moi.
Gëm boppam nag.
Mbay Balaay, l'histoire retiendra.
Yàgg liggéey ci élevage.
Xamante ne élevage.
Waaye daf ko donnu.
Noonu la Mbay Balaay.
Dafa donnu élevage.
Am nga fam.
Boo ne Xaadim Sow kuy baayam. Li mu def ci élevage.
Mbay Balaay.
Te Louga daf ko donnu.
Boo amul fit bàyyi.
Oxo.
Élevage a ngi noonu.
Doomi mbër jàngil bëree.
À partir d'aujourd'hui.
Yàgg yàgg des na la ma sa ñam.
Fara moom la ñuy wax.
Ndaanaan la, yaayam ndaanaan la, baayam ndaanaan la. Daf ko liggéey.
Cinéma la.
Waaye kii kenn du ko présenté. Kii jarul ñu koy présenté.
Ousmane.
Waaye oxo.
Voilà. Macha Allah, bergerie Hikmatul Khadim.
Bergerie Xidmatul Xadim.
Mbay Balaay, nga xamante ne élevage am na yoon boo xamante ne boo fa jaaree patienté da ngay taal réew mi.
Patience, passion, bergerie Xidmatul Xadim fa la ñu aw tey jii ba am mën a am résultat, mais nag plus expérience bu extraordinaire.
Na am gëm-gëm ci xar ma nga xamante ne saa su nekk dina ko wax, di leen ko wax, mais Mbay Balaay, xar yi fi ñu bokk seen maamaati maam la ñu indi.
Xar mi dafa am pédigré bu doy waar, moo tax tey jii lii dendale mooy boo tëkkalee rek, boo dendelee na nga gis résultat yi, Pape Ousmane.
Cinéma La taal na réew bi. Mbay Balaay, fenêtre bi xar bi nekk na lu doy waar.
Daf ko bonnu ci ay maamam tey jii, c'est du jamais vu, Pape Ousmane.
Oh, Mbaye Yaram bi dafa bàyyi.
Xoolal ma critère xar yi. Nga xool ma phénotype bi, nga xool ma ñokket gi.
Bopp bi dajeeku, Mbaye Balaay. Ossature bi da nga ko fay am.
Baat bi sànneeku na.
Mais sopp naa ko lool ci Oh, Mbaye Balaay.
Waaye xoolal fallara gi. Xoolal fallara gi.
L'histoire retiendra.
Waaye femelle o femelle.
Fii nga xamante ne ci Tivaouane Macha Allah Mbaye Balaye.
En tout cas Pape Ousmane, c'est du jamais vu.
Nga xamante ne élevage xaar la.
Xar critère.
Dañ koy déglu.
Xar phénotype.
Dinañ sopp lool xar boo ko xoolee nga am ci yëg-yëg.
Ginnaaw bi mu amee capital génétique na nga koy xool bëgg ko, critères yi moo la koy jox.
Moo tax ñokket ba mbartal ma xar yi nekk ay cinéma mais am ossature yu doy waar Mbaye
Am balees, am defukaay, bàgg ba sànneeku falaraga ca ginnaaw Pape Ousmane mu doon ay xar yu doy waar.
Naa ko ci femelle lool Mbaye Balaye falare wante yaram bi bàyyi yëmbax wante ba dajeeku Mbaye Balaye ndax tey dañuy xam ne vraiment Xikmatul Xadim ma nga ca dawal ga.
Xidmatul Xadim mu ngi ci dawal gi, bëgg élevage fonk ko lool, yàgg cee ne ku yàgg ci teen bi baag fekk la fa ca Pape Ousmane.
Mbaye Balaye ba ma demee Louga di def benn cérémonie.
Papa Ousmane, Xaadim dafa jënd réew mi.
Xar yi màgg naan Pape Ousmane.
Xaadim dafa jënd réew mi, nañ ko wax.
Mu ngi noonu.
Gaa yaa ko non xamul li muy def mais xoolal lii.
Cinéma la.
Benn porte la am Pape Ousmane.
Dëgër bopp dafa
Ma waxoon ko ca Mbote mun na ma seede moom.
Non mais Mais Chérif.
Na ko Xaadim. Waaw.
Ñëwal ci pédigré xar yi.
Doomu réew mi la mais ndey ji xaw ma Kan moo jur kii, kan moo yaayam?
xar yi. Ñëwal ci pédigré xar yi.
Bon Pape Ousmane, kii doomu réew mi la. Réew mi nag doomu bâtonnier la. Yaayam ak Maxu Sëy mi gën a gudd si xari Sénégal yëpp. Yaayu réew mi ak Maxu ñoo bokk ndey ak baay. Ñu teg ko si bâtonnier mi gën a njool si Sénégal, mu jur réew mi. Dëxëñ njoolaay ak guddaay. Ñu teg ko si doomu Solay Tafa lañ teg si doomu xalaas bu jigéen mu jur yaayu kii. Ma teg ko si réew mi.
Man xalaas Xaadim?
Xalaas mel na Pape Ousmane. Aha waaw mi ngi noonu. Waaw doomu Solay yi waaw mi ngi noonu lañ teg si xalaas mu jur yaayu
Dugg ca Birahim daj dëpp gi nga xamante ne Mansour Soumaré moom lay bëggee. Macha Allah.
Doy waar.
Mooy waral constance bi Mbaye Balaye.
Damaa bëgg Pape Ousmane. Dama Sénégal yëpp xool. Dama bëgg xam ne ñoo xam ne xar yi du ay caaxaan. Xalaas Dieng président Birahim. Mais ci ginnaaw loolu réew mi dafa ñëw. Réew mi nekk doomu bato yaayam nekk doomu premier ak magistrat. Maxu sëy ci boppam ki bokkul ndey ak baay. La bato jël tëb réew mi juddu. Est-ce que lii war nañoo bett? Lii war nañoo bett.
Il a raison.
Xool nga Linguère, xool premier xam Ramsès. Ñetti xar yooyu la xar bi dajale, xool ko bind bi.
Kii am naa Linguère laa ko tuddee. Am naa Linguère ndax réew mi waaw. Amana waaw am naa Linguère. Xam nga réew mi dama ko jënd ndax ay mbokk mooy Linguère bi mu laal, Linguère di yaayu bâtonnier muy première dame bi mu laal. Léegi nag réew mi tàmbalee jur la daal di jur kii. Soo xoolee tuppi Linguère ya ak basi baat bi bàyyiwu si dara. Tey mën naa ne Linguère bu ñu yokk wet la lak waaw vraiment. Aha
Mu ngi noonu Mbaye Balaye.
Am Linguère.
Nga xamante ne dëgër bopp baax na ci càmm.
Oho looloo ko may fi mu yegg si tey.
Léeg-léeg boo xaaree résultat day am.
Waaye Pape Ousmane doomu première dame ak ki nga xam ne mooy magistrat muy cos.
Waay wongol waay.
Lañu boole ak bâtonnier.
Waay wongol.
Réew mi juddu.
Ma ngay wongol.
Réew mi amana.
Yàlla yàlla barke.
Mu doon
Doomu karkar la. Ñaari doomu karkar yi ngañ jëndoon. Benn bi moo nekk nii. Baneen bi mi ngi Xidmatul Xadim mooy madame Sow kale mu tudde woon sama soxna. Waaw dafa wàccee bu yàggul. Waaw moo tax moom mënul ñëw, ñu tànn xar yu ndaw yi la ñu ñëw.
Ñëwaatal ci karkar karkar si
Ba man da xaw ma lu xew ci Karkar mais parce que xool, mais xoolal femelle bi ba pare. Xam nga xar ba naan ko.
Karkar doomu Baye Fall la. Baye Fall nekk doomu Murit. Murit ab Murit moo jur Cheikh Diop. Waaw kon boog auteur beeg weexaay bi ak wér bi santé bi. Xar yi mën nañu dund 15 ans wala 20 ans. Ma ne mais tànk yu jub ak wér santé bi rek pédigré moo wóor, deret dafa wóor si xar. Day transmettre si ay doomam.
Macha Allah.
Guddi gi nekk gudd bi ba Cheikh Dieye wet bi.
Am na séeréer.
Ah waaw.
Loolu kenn war a Waaw.
Njool gudd. Njool gudd gi dafa ne ci moom.
Xar bi sama xol la dugg toog.
Kaar kaar njool gudd bi dafa ne ci moom.
Kaar
Papa soo ko xoolee ci critère ci phénotype rien à dire, na nga koy bëgg. Gëmu jël la.
Xam na ne moom la ñuy waxal Mbaye Balaye.
Waaye xam na ko.
Dañ ko teel a
Dafa sentir taaram.
Cinéma la.
Dafa sentir taaram.
Waaye ndaanaan la.
Pa Ousmane.
Xoolal léttu sama jeunes yi Mbaye Balaye.
Léttu sama jeunes yi.
Élevage a ngi nii.
Oho.
Bëgg naa ay macération.
Xoolal ma xar bi.
Xar day rafet Mbaye Balaye.
Xar bi day rafet am ay macération.
Ñokket mbartal ma.
Am critères yu extraordinaire.
Oho Xidmatul Xadim.
Xool biir Matul Xadim.
Xar bi ni lay doxee.
Waaye dama laaj ko xar bi fu mu bokk.
Mais macha Allah Xadim ñëwal ci pédigré xar.
Bon Pape Ousmane, kii dañu boole ñaari doomi Cheikh Diop ñu jur benn maal. Maal boobu ñu jox ko doomu cosaanu séeréer mu jur cofeel di papay kii. Kala xule jënd maal boobu. Léegi as joxaane jaay ko salañ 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 jëloon na troisième Saladam bi cofeel tëbee salañ salañ kii daal di juddu.
Mais salañ salañ doomu orange la.
Doomu
orange doomu boy ngañ la.
Mi ngi noonu.
Tey jii nga xool boo xoolee ci.
Boy ngañ doomu Gelawaar.
Mi ngi noonu.
Ñaari doomu Cheikh Diop la ñu boole.
Mu ngi noonu.
Ñu jox ko cosaanu séeréer. Ca tëggin ba. Constance ba yaa ngi koy gis.
Salañ salañ Pape Ousmane doomu HLM la.
Man sama élevage ni ko Mbay di waxee, Mbay day faral di wax Xaadim bi muy tàmbali dama koy suivre di ko xool. Dama tàmbalee par jënd ñeenti xar yoo xamante ne nii borom daf ma ko wanteer, mën naa ne ma ne ah lii kat yellul di yari xar te sama baay jaayuma te moo fi njëkk a indi laadum si Louga. Ma jaayaat xar yëpp dem ne ko jaay ma ñaari xar, mu jaay ma ñaar, abal ma ab maal. Tey mën naa ne ñaari xar yooyu gétt gee ma ne moo ko tabax, moo jënd xar ya fa nekk yëpp, ñaari xar yooyu.
Xar day barke la ñu wax. Xar day barke la ñu wax.
Waaw, ñaari xar yooyu ñoo tabax gétt ga, ñoo jëndaat xar ya fa nekk yëpp. Tey bi ñuy vacciné barki démb, vacciné naa 32 xar.
Macha Allah.
Mën naa ne ñaari xar yooyu ñoo indi.
Mais gëm-gëm moo ko may mu yegg si foofu.